Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Ngeen jëf mbokki internet yi.
Man damay dem de, toog ma fi ngeen di jekkal na ko jekkataw.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, nii kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm xaareen aljana, ñi tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi ci ab féet ginnaaw Yàlla na leen suñu borom génnee ba ñu dellusiwaat suñu biir. Mbokk yi, ñu leen koy defee comme ni leen ko daan defalee, ne leen fépp fu nitu làmb nekk dinañ fa dugg, jëli ko, seeti ko, waxtaan ak moom ci làmb. Waaye tey yaakaar naa kii ñu dalal kenn dootu ko laaj ci làmb, ndax yaakaar naa ni marqué na empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko. Moom lañ dalal tey, waaye ñu ngi ko fekk fii ci Pikine, ngénte ki nga xamante ni mooy Lamine Seck, di coach su école de lutte Balla Gaye. Kookoy kan? Ousmane Diop bu Thiaroye. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Nuyu nañ la, Thiaroye.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen àjjana. Di sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Yàlla Yàlla yokk leen taas ci barkeem. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di fay nuyoo bu baax a baax nag, surtout yéen. Yéen moo wax ngeen dëgg, ndax moom fu nitu làmb nekk rek foog ngeen dem fa, ndax yéen da ngeen a bokk ci làmb. Kon nag li ngeen def noonu seen liggéey la, bu leen ko kenn bañal. Tey jii yoon may na leen mbër foo leen fekk mu toog rek, war na ngeen ko mën a dëkk micro mu wax ak yéen, parce que da ngeen cee bokk. Kon yéen tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen masawu.
Tey ñu ñëw fekk la fii kër Lamine Seck, muy ngénte tey, sa diggante ak Lamine.
Waa, sama diggante ak Lamine da lu yàgg la, ndax Lamine moom réeroo woon ci dara. Fu dëgg Yàlla ñu ngi jokkoo, ñu ngi WhatsApp, ñu ngi waxtaan chaque jour daal. Duñ toog benn fan boo xam ne waxtaanoon man ak moom. Muy xale bu am fulla, am fayda, am jom tamit ci li muy def, nekk école de lutte Balla Gaye, doon coach entraîneur. Kon wax fa dëgg Yàlla, kooku tey ji bu xewlee jël téléphone am oo la ne damaa xewle jour tel. Tey damaa amoon xew Kaolack, wax fa dëgg Yàlla samay goro ñoo fa nekk di xew tey, mais Lamine mënuma kaa bàyyi ba mu yeewoo tey sax oo na ma, ma ne ko su kàttanu Yàlla dinaa ñëw. Sama rakk la, sama xarit la, sama moroom la tamit, parce que tamit ñoo bokk milieu de làmb. Waaw, Lamine daal moom ku nekk daal mën ngaa wax ci moom, ndax Lamine moom borom baax la daal, waaw.
Noo ko gisee ak ni muy dundee ci làmb?
Non, dañ ko war a jàppale, dañ koy ñeewantal léeg-léeg, ndax xam nga jiite nit moom métti, di nga dégg lu nekk, mais nag lépp moom nay day muñ rek, te ku ko xam ko tamit da nga ko war a digal ni ko del muñ rek, te wax fa dëgg Yàlla mun kaj la, ndax tamit ku jiite ay xale sonn, li muy jiite bari na. Chaque jour mi ngi saal ba di jàppale xale yi guddi ak bëccëg. Man damay dégg ay rumeur sax si moom léeg-léeg, ma wax ne que bul tontu ne kenn, bul wax ak kenn dara, jàppal fi nga jàpp rek, Yàlla gëmul nelawul daal, waaw.
Ñëw tuuti ci ki nga xamante ni mooy Ousmane Diop bu Thiaroye, ñu fàttaliku tuuti ci carrière am. Ousmane Diop tey bu ñu doon fàttali ci carrière am, lan moo ko ci gën a marqué, lan la?
Xam naa li ma leen la ci ngénte laa ñëw, du ma wax ci làmb, moo tax nga jaar foofu. Waaw, Ousmane Diop moom Sénégal gépp a xam, ndax Ousmane Diop tey jii moom fu dëgg Yàlla kenn mënu kaa fàtte, ndax boo gisee quatre appuis sax xam ne Ousmane Diop fii indi quatre appuis. Kon def naa li ma war a def ci làmb, mais damaa duggaat ci làmb ndax damaa bëgg war a bëriwaat ñaari combat wala benn.
Ousmane pare bàyyeegul.
Non, bàyyeegu ma. Boo ma xoolee sax xam ne maa ngi doon entraîné. Parce que damaa bëggoon sax maka dugal ma si spécial bi, man ak sos jox ñu spécial le premier bi, wala beneen xale bu sob rek bu baax.
Zos bu Parcelle.
Waaw, ñu dugg ñu xool ba xam am déet.
Mais Ousmane, lan la gis ci Zos ba tax mu bëgg a sóoru Zos?
Non, du Zos kese sax, damaa dégg am ñoo xam ne ñoo maa Zos Ousmane Diop neex na rek moo tax ma tudd ko sax, mais man taamu ma tudd mbër. Waaw, loolu kese moo tax ma tudd ko rek, mais am na yeneen booy yu ko gën a saf sax yu fi nekk.
Mais Ousmane Diop ak ni mu gëjee ci làmb, gëj a bëre, jékki-jékki ne nan ma jox ci boy yi, loolu tam est-ce que wóor na?
Non, dara nekku ci. Maanaam fi mu toll nii daal, sport sport la. Sport moom booy yi dàqu ñoo bëre, ëpp ñu doole. Wax jee fi nekk ni rek, booy léegi koo ci jox combat ma ngay uti ay sëriñ. Sëriñ su bari daanul kenn. Mbër da ngay dem di entraîner, boo futtee ko ñoo xam ne kii doole la am tey, nga bëre ba daanu ñoo xam ne Yàllaa ñëw. Waaye jël la wékk ci sëriñ kese, non, man gëwma loolu. Man benn téere laa daan takk, xaw ma ñaar, te boo ñëwee damay bëre daan ñibbi.
Waaw, loolu jaaxaloon nañu bëri. Ousmane Diop ay takkaayam bëriwul woon. Te daan ñëw wane boppam ci làmb.
Non, bari wu ma woon sëriñ. Man sëriñ si ma daan ñaan dama leen ndox meeg saafara yi na bari rek. Waaw, takkaay yi moom benn ak ndax mbëri léeg-léeg bu nu sonnee dañuy jàppandoo si sa loxo yi. Comme ni ma defoon Tafa Boy Bambara bi ma jàppee ci loxo yi rek di ko dóor ba mu tëdd. Moo tax takkaay yu bari amul njariñ. Man bëre laa xam. Karaté wu ma, fubalu ma, man bëre laa xam te damay bëre.
Mais entraînement yi, yaa ngi ci entraînement yi ba tey wala Ousmane Diop dafa tëddoon di nelaw jekki rek na jox la masos?
Chaque jour maa ngi ci mbeex mi di entraîné. Boo ma xoolee sax xam ne maa ngi entraîné. Barke Alaaji Malick, entraînement jarul wax. Boo futtee ko gars yi xam ne entraîné wala déet. Su ma futtee ko woon léegi nii nga dema déedéet, lii mënta nekk.
Mais secret Ousmane Diop lan la garde forme am ba nii mu toll nii?
Non, maanaam dama bi may bëre damaa caaxaanul nag. Damaa bëggoon mbër gi. Pikiru ma, naanu may doom, yëkkatiwu may weñ. Loolu si mbeex mi rek moo tax sama yaram moom dara du ci changé. Waaw, looloo tax.
Yaakaar naa duñ fi jógee te waxuñ ci actualité. Ku ne xam na ni suba la 5 novembre incha Allah ci la combat royal bi diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Ousmane Diop, nan la gisee combat boobu?
Li ma waxoon rek laay waxaat. Premièrement, supporters yi nanu yërëm amateurs yi, xam ne dañuy jël seen oto def ci essence, jël seen xaalis dagg bee toog fu baax. Bu làmb jeexee ñu leen di agressé, di leen def lu nekk, rafetul, jaaduwul. Ñun ay doomi sénégalais lañu. Làmb mooy sunu sport. Kon nanu dal, ànd ak dal, xam ni Modou Lo, Ama Baldé ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, lépp biir Sénégal lay yem. Xeex bee xuloo bi jaru ko. Waaw, foog kenn daan. Li may wax chaque jour moo ci nekk, chaque dimanche benn sëriñ wax lu dul dëgg. Am déet? Kon nan dal. Làmba ji nag moom, li ma waxoon rek laa ci waxaat. Nan ñaan Yàlla mu am. Ndax man ba léegi chaque jour dama naan gëmaguma mu am. Fu ma toog na ma koy wax. Ndax làmba moo doy waar. Waaw. Bu amee tamit di nga gis njërndeem. Bu arbitre wàccee loxoom. Xam man ne naa leen ku dagg bee bul xef.
Mais da nga wax léegi ne gëmagoo mu am. Lan nga gis ba yàgg ba gëmagoo ni làmb ji
Wax naa ka, maa ko fi njëkk wax daanaka de 5 ans, mat na 5 ans de. May leen balaa gaa yi sëgg dina mat 5 ans de. Yàgg naa kaa wax de.
Boobu foo ko tegoon?
Ngëm-ngëm rek la, ay mbir la rek, du dara. Du moom sëriñ, du ma dara. Doomu aadama kese laa. Mais xëy na Yàlla day am lu muy maye. Mais Yàlla na combat bi am ci jàmm ak salaam, mu jeex ci jàmm ak salaam. Waaye man daal loolu laa jàpp, man daal bu amee daal moo ma gënal. Xaw ma nag dana amam déet.
Xaw ma ndax dana amam déet.
Te suba la.
Suba la.
Waaw, Yàlla na am.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Mais Ousmane, yaakaar naa seetaan nga open press su Ama Baldé. Nan nga gisee état de forme Ama Baldé?
État de forme, li ma wax démb rek laa leen waxaat, nee naa leen Ama Baldé doo gis muscle ci yaram wi, mooy nax ñu bari dafa ne amul doole te borom kàttan la, macha Allah. Physique am baax na, entraînement baax na, léppam baax na. La ca des da koy teg ci loxoy sunu borom rek ñëw bëre si.
Gars yi ne dafa wàññi poids.
Man na Ama saa bu ne ba nay wàññi poids, man ay ree damay jàpp, ndax man koo xam ne moom bu futtee ko ba takku ba sutee comme ndox romb la nga ne kii du moom. Ah, mais wàññi poids am na ci droit de, waaye man wàññi poids gëwuma ko. Est-ce que mbóo mi naxu leen? Mbóo mi, yére mi naxu leen?
Yére bi mu sol.
Waaw.
Macha Allah. Mais noo gisee Pikine keroog ñun génnee wuy si seen doom ginnaaw ba mu toogee 5 ans bëriwul, public Ama Baldé?
Ñoo waa Pikine loolu lañ war a def. Waa Pikine danoo war a topp ci ginnaaw Ama Baldé. Toog na 5 ans bëriwul, xale la, ñu am ci moom yaakaar, mu toog 5 ans bëriwul te yor seen kër. Tey jii Ama ñëpp dañ ko war a ñaanal làmba ji am mu jeex, mu seeti leneen pour avenir am. Dafa am avenir ci kanam te xale la. Bu nu teel a bazar de carrière am di ko yàq amul njariñ. Kon waa Pikine loolu la war a def, dañoo war a mobiliser wu topp ci ginnaawam. Même suba ñoom ñëpp dañoo waroon mobiliser waat toppaat ci ginnaawam gunge ko nga xam ne moom lañ am, waaw.
Open press Ama jàll, Modou Lo xëy def open press, noo ko gisee moom it open press am ak?
Comme dab rek li gars yi naan dañoo namoon xarañ. Moo tax waa géej way tamit, waa Parcelle génn ñoom tamit gunge seen rak, seen doom, seen jarbaat. Ñoom tamit dañ koo namoon, ñoom tamit Parcelle dañ koo namm, foog ñu génn tamit gunge ko, jàppale ko, xam ne tamit moom lañ am. Mais daal combat la daal.
Mais gis nañ Modou takk gant, Dóor sato dafa mel ni Modou xeex la waaj.
Waaw, ku nekk daal li nga entraîné moom ngay indi. Bu entraîné xeex moom lay indi, bu Ama entraîné bëre moom lay indi, bu entraîné xeex moom lay indi. L'essentiellement daal moom dinañ mbëkkante ci làmba ji, waaw.
Ama la moo ko arrangé ci làmb, ci combat?
Waaw, mais combat bi suba la. Ñoom ñaar ñëpp ku nekk xam nga li la arrangé, ku nekk xam nga li la arrangé, ku nekk seetaan nga sa morom li mu nar. Léegi nag ku si nekk rek yaa xam ne ngay calculer sa morom.
Boo doon indi Ama suba, loo koy bëreloo?
Mu ñëw bëri rek.
Attaqué Modou.
Waaw, mu ñëw bëri rek comme ni mu daan bëri rek.
Mais est-ce que Modou ku ñu war a attaqué la?
Mais làmb la rek. Ama day attaqué, Modou day attaqué, na ni runkum.
Daje.
Mu jeex.
Buñ dajee luy xew?
Ah, man naa nee na ku dagg bee bay boo nga bañ a xef, bu arbitre wàccee loxo am moom làmb ji jeex.
Mais ñu bëri, analyseurs yu bëri nee nañ bu gaawee Ama la arrangé, bu yàggee baaxul ci Ama.
Loolu waxin la rek. Chaque jour ñu wax leen ko, ay làmb bu yàggee kii la arrangé, loolu amul fenn. Ama Baldé kon léegi dañoo bëgg ni Ama première 15 000 la am. Mais Ama Baldé Malick Niang ñaata minute la diire? Te kurpeñ yi taxawul benn yoon. Mu dékku ko. Moo guy gi ñaata minute, moo nees ñaata minute? Ah waaye sa waay yéen nan bàyyi loolu, loolu amul fenn, waaw.
Mais combat am na favori ñoom?
Man de joxuma kenn favori, làmb la daal, làmb la.
50 50. Gis nga mu gaaw wala mu yéex?
Déggoo li ma la xanaa nee naa la ku xef doo gis bu arbitre nee fër, bu fekkee dina am moom, bu arbitre nee fër moom ku yebu bañ a xef.
Saa bu waxee ne bu fekkee dina am, bu fekkee dina am.
Damaa xam sama bopp, li ma xam laay wax, lu ma xamul du ma ko wax, waaw, loolu laa mën a wax.
Combat bi ban combat lay fàttali Ousmane Diop ci carrière am wala ci làmb?
Non, bari na. Diggante Ousmane Diop këtee ngi fi, diggante Ousmane Diop ak Balla Gaye ngi fi, diggante Ousmane Diop ak Kayre ngi fi, diggante Ousmane Diop Jules Baldé ngi fi. Yooyu yëpp ay combat la, mais c'est que combat bu mel nii dafa mas am ci Sénégal ndax nit ñi ñoo leen namoon. Nit ñi namm naan Ama Baldé 5 ans roi des arènes jël ko bëreegoo boobu 5 ans la leen nam rek moo tax.
Ousmane Diop laale naag Jules Baldé, bëreeg waa Kër Fallaye yomb na?
Non, bëreeg ñoom yomb na. Bëri moom maanaam booy xool sax bëre benn yombul ci adversaire, ndax yow ñi la bëgg yow topp la di mbambor lan naan yaa mën diw te fekkee mënoo kenn di la jay. Mais nit ki booy ànd da ngay ànd ak ñoo xam dañ lay wax dëgg, kii ngay bëreel mbër la, bu ko xeeb. Li problème mooy boo ñëwee yow defal sama ni dem sa yoon. Boo fa nekkee naan kii lii la mane, kii lii la mane, ñun gëmuñu woon loolu. Ñun li ñu entraîné bu ñëwee moom la ñuy indi def ko benn mu jeex, waaw.
Macha Allah. Ñeme gi Ama ñeme Modou jaaxal nañu bari. Lu nee na ko su ma la teeloon gis combat bi du ma ci def taw. Ñeme gi ko Ama ñeme.
Mais Ama bu ragalee benn mbër ci làmb ji, waxuma laa Modou Lo, da na tekki ngeen bàyyi. Mais Ama di xale bu ndaw, fekk bàyyam bëre ba bàyyi, fekk Jules Baldé ay magam Pathé Baldé bëre ba bàyyi, moom du doon na foofu. Mais bu ragalee na tekki ji ngeen dem toog seeti leneen.
Macha Allah, am na solo, kontaan nan Ousmane.
Ok, merci, jërëjëf.
Kàddu yu mujj yi wala.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp rek, di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, ñu nekk ci jàmm ba ilaa yow mi diini.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi.